Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay delloowaat am nuyoo, di nuyu préfet, mboolem service yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di delloo am nuyoo, delloo am nuyoo ci monsieur le maire Touba bi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Ñu ngi nuyu mboolem service yi fi nekk yëpp ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa kër Serigne Abdou Khadir. Di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy njiitu yoon bépp, di ko ñaanal Yàlla gën ko fa yàggal, gën a doole ñu. Di leen nuyu ci mboolem njabootu Serigne Abdou Khadir yëpp ak mboolem comité d'organisation bi nga xam ne ñoom lañ dénk màggal gi. Di am mbégte bu baax ci jotaay bii ñu fekkee tey, can baaxoo def ko at mu jot, di ko waxtaan lu jëm ci màggalu Serigne Abdou Khadir. Déglu nañ kàddu yi fi jàll yëpp, mboolem service yi fi nekk yëpp wax nañ liñ leen sàkku ci ñoom, wax nañ ci loo xam ne dal na sunu xel. Kon nag ñu ngi leen ci séntu bu baax a baax, di sant gouverneur bu baax a baax liggéey bi nga xam ne yàgg na ko ànd sam itteel ko lool, at mu jot taxawaay yi ci war yëpp dana ko def. Buñ jógee ci réunion bi suñ dana topp service yi, lépp loo xam ne am na tardement bu mu ko waxee dana ci taxaw ba loola dañ. Kon ñu ngi koy gërëm, di gërëm préfet, di gërëm sous-préfet Ndam, ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi yëpp. Di beral ak cant itam maire Touba bi nga xam ne at mu jot dana wane ne ci màggal gi la bokk, ba dana ci def loo xam ne waru ko. Kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax, moom itam di ko sant, di sant mboolem comité organisation bi nga xam ne saa bu leen soxlaa ci bis bi ñu ñëw. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Xam naa li des kàddu yi dañuy bàyyi bu góor doo waxee ba noppi, ñi nga xam ne ñooy wax ci turu comité bi, monsieur Bakar Abdou dana ñëw wax leen màggal gi, wax kàddu yi nga xam ne moo koy wax ci turu Serigne Cheikh. Dama doon sant gouverneur rek, di ko gërëm ci bis bi ni mu ko baaxoo def ak mboolem service yi fi taxaw, te leen xamal leen suñu xel dal na bu baax ci li ngeen wax ne dangeen ko def, ndax yàgg na noo ñëw ci bis bi di ko ànd ak yéen. Te wax dëgg Yàlla, at mu ne da ngeen ci def seen kem kattan. Matal nag ci sunu borom la nekk, waaye rek xam nañ ne am ngeen pas-pas ak yéene, li ngeen wax lépp ngeen def ko. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci bis bi, te fas yéene ko bokk ngeen ànd ko ngeen. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalul Sëriñ Sidi Moxtaar mi teew, ay kilifaam jël liggéeyu màggalu Sëriñ Abdou Khadre teg ko ci loxoom, mu ànd ko mbokk yi ak taalibe yi. Tey jii ñëwoon fii ci gouvernance ngir waxtaan ak gouverneur ci mbirum màggal gi. Màggal googu nag day màggal gu am solo, ndax kiñ ci fàttaliku mu am solo, mu Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu wa qaddasa sirra, di doomi Sëriñ Tuubaa jooju nga xam ne réew mi soxla na ñu mel ne moom, ñu fàttaliku ndaw ñi, ndax àdduna buy dox, Yàlla indi fi jaam ñi, am lu tax mu indi leen fi. Yàlla baaxe ñu it ay nit ñoo xam ne nam bëggoon jaam mel ni meloon nañ ni. Ñooñu nag wan leen ndaw ñi, wan leen njaboot gi, baax na ngir ñu mën jël ci ñoom ay bind, mën a fàttaliku seen dund, waaye mën a gën a jagal seen biir. Cheikh Abdou Khadir Mbacké nag kenn la ci ñooñu, am taxawaay bu am solo ci diine, am ko ci réew mi, am ko ci mbokk gi, am ko ci diggante nit ñi. Moo tax kilifa yi wutal ko bis bii nga xam ne ci la feeñoon jamono, di 3 fan ci weeru Muharram, war a tolloog le 29 juin ci 2025 bi ñu nekk. Serigne Cheikh nag, Serigne Sidi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, ginnaaw bu mu amee ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa raa, mi nga xam ne mooy kilifa murid yi, woo na ci ñëpp, rawatina kilifay réew mi, président de la République, président assemblée, naka noonu premier ministre ak mboolem kër ñi ŋànk réew mi, ndax bis bi bisu réew mi la. Dañ ciy fàttaliku kenn ci waa réew mi koo xam ne dundam gépp njariñal réew mi la woon, rafetaloon lool diggam ak boromam, ba am ngërëmul Yàlla, am xabul.
Boo xam ne la ko doon firndeel, ku mas a am aajo boo dikkee dégg ko say loxo, bu la ñaanalee Yàlla faj aajo yi. Amoon njariñ lool ci diine ji, taxawu diine ji, jëmmaloon it ne li Yàlla bëgg ab jaam mel ni nit mën na ne mel. Moom Cheikh Abdou Khadre jëmmaloon loolu ci wàll yépp, taxawu diine taxawaay bu rafet ci wàll yépp, waaye taxawu it nit ñi, amaloon njariñ lool nag ay bokkam, ay wëllëreem, fu ab jullit nekk, fu nit ku baax nekk, jaxasoo na yow, séq yow jàmm, séq ñëpp jàmm. Kooku nag kon dina far ak dundam ngir nit ñi mën cee jàng, mën cee roy. Bokk na ci li tax kilifa yi wut bis bii, ginnaaw bu ñu amee ndigalu seeni kilifa, waaye nag di ko ci ñaanal, di ko ci fàttaliku, waaye di ci nafar ak dundam, di ci amal ay waxtaan yoo xam ne yépp nag day jëm ci loolu. Ren jii sëriñ si di jox na sët yi ndigal ñu waxtaan ci conférence bi, waxtaane alxidma, mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, solo sim am ak nuñ ko mën a defee, ci yan majaala, maanaam yan ak yan lañ mën a def loolu. Muy toog lu am solo loo xam ne réew mi soxla na ko lool nag, ndax jëm kanamu réew mi mi ngi aju ci waa réew mi bokk ci. Réew mi nag li gën a jàpp ne ci luñ ciy bokkee mooy xidma, liggéey bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci la taxawale woon yoonam wi ba jëmmal ci lim jëmmal lépp, ba am ci ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tom boobu la Sëriñ Sidi bëgg ñu waxtaane ko, jox ko ay kilifa ñu war ko waxtaane. Kon màggal gépp noonu lay demee, jataay yi am yépp jataay xam-xam lay doon, di fàttali nit ñi Sëriñ Abdou Khadre moo doon kan ak lu mu doon dund, ngir lan ñu mën cee jël ay bind, mën cee dox, ndax mag ñu baax ñi loolu lañu jëriñ. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ba ko suñu Borom di wax, yonent alayhi salaam am na ñu fi bàyyi woon, ndax noonu na ab yonent du bàyyi alal ji ñu doon, waaye xam-xam ku ko jël ci ñoom doon ko. Cheikh Abdou Khadre nag ak ñi mel na ñoom ñoo doon yonent bi, kon seenu dund yi day yéeg ci dund googa. Moo tax waxtaane ko am solo. Loolu mooy solo su màggal gi mag yi ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soñ ñëpp, moo xam ne yiw la, ndax ba mu feeñee jamono Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim waxoon na ci wax ju am solo, waxoon ko maam Thierno Ibrahima ma ko doon joxu tur. Sunu borom nag du maye di nangu lu baax loolee ak yiw woowee mu indiwaale woon dafiy des. Loolu la kilifa yi yéene ñëpp, moo tax ñu leen ci woo. Kon ñu ngi seenu ñëpp, yaakaar na ñëpp danañ wusi, te la ciy juddoo ci ay xéewal ak yiw, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci réew mépp, tasaare ko ci jullit ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Au nom de Serigne Cheikh Mbacké, khalife de la famille de Serigne Abdou Khadre Mbacké, sur instruction de Serigne Sidi Mbacké, ici présent, président du comité d'organisation du Magal de Serigne Khadre, de sa famille, des talibés et de l'ensemble du comité d'organisation. Nous remercions le khalife général des Mourides, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, et prions Dieu l'assister et lui accorder une santé de fer pour qu'il puisse accomplir sa mission comme il le souhaite, Inch'Allah. Serigne Sidi Mbacké remercie Monsieur le gouverneur de la région pour la tenue du CRD ce matin. Par ailleurs, nous notons l'engagement pris par les différents services techniques et administratifs pour une parfaite réussite de cet événement et les réponses satisfaisantes apportées à l'ensemble de nos doléances. Dans cette même lancée, nous associons le maire de la commune de Touba, Cheikh Abdoulaye Ka, pour sa diligence et son appui de toujours. Le dimanche 29 juin, Inch'Allah 2025, nous célébrons l'anniversaire de la naissance du khalife imam Cheikh Abdoul Khadre Mbacké, qui a consacré toute sa vie à adorer son Créateur, à aider son prochain et à secourir les orphelins et les voyageurs en détresse, et à perpétuer enfin le legs de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Il incarnait la rectitude morale al-istiqama et représentait la sunna personnifiée. Serigne Khadir Mbacké naquit droit et vertueux et était d'une pureté cristalline. Qu'Allah puisse agréer toutes ses actions. Nous lançons un appel à l'ensemble des musulmans, en particulier à la presse et à tous les talibés à venir célébrer avec nous le Magal du 29 juin 2025. Puisse Dieu exaucer tous nos vœux. Je vous remercie. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah.